Salaamaaleykum fidèle ami internet Dakar Live TV. Bu ngeen gisee nii kanam gi xam ne mbégte moo am dëgg, ndax nag Dakar Live TV saa su nekk mën na leen ak géej la, ñëpp xaj nañ ci, kenn ku nekk mën ngaa tànk. Te olof nag day faral di wax ne ku yàgg ci teen baag fekk la fa, te picc bu nekkee ci suuf xel maa nga ca kaw, ndax picc mënul yàgg ci suuf. Ba tax na ñun dañuy naaw di dem luppa lupp naaw sàmba, noonu rek lay demee. Gis ngeen nag plateau yi nga xam ne Dakar Live TV boobu léegi ni si la nekk na, fu mu ne ni lépp yemb na, fii lay nekkee, fii lay rupuj puujee. Nee naa leen nag plateau number one ngeen gis, dinañ dem ci yeneen plateau yi. Léegi nu ñuy def rek mooy damay dox nànk ànd ak gars yi wan leen yeneen plateau yi nga xam ne moom la leen Dakar Live TV baaxee. Yéen ami internet Dakar Live TV, mbir mi mbaxalu puuj paaj lay doon, su ko defee ñëpp am, day tooy xepp, kenn ku nekk jot ci. Gars yi, let's go. Plateau Macky Sall nag moo nekk noonu. Gars yi, yéen a ko gisandoo, jógee nañ ci premier plateau bi, ñëw nañ ci deuxième plateau bi. Gis ngeen mbir yi nu mu yàññee tamit. Ah, plateau yi gis ngeen nu mu tudd. Première bi ñu ngi ko tuddee Macky, man maa ko tuddee Macky. Deuxième bi ma tuddee ko Ousmane Sonko. Donc gis ngeen plateau yi, nee naa leen Dakar Live TV moom géej la, du ma tàmbi du ko wax, saa su nekk rek ma wax leen ko. Ah, mais du ñu jóge nag ci deuxième plateau bi dem ci troisième plateau bi te tamit laaluñ lii, ndax lii nag yéen ñi nga xam ne yéenay ami internet Dakar Live TV yéen a ko waral. Ah, gis ngeen nag YouTube jox nañu suñu trophée 100 000 abonnés yi nga xam ne booba léegi ni romb nañ 100 000 abonnés yi bu yàgg sax, waaye YouTube moom balaa mu la kaa jox day am fu muy jaar. Mais lépp nag yéen a ko waral. Lii day waral ne rek ne Dakar Live TV mu ngi liggéey te mu ngi ci yoon bi, waaye yéen internet yi yéen a waral lii yëpp ak ñi nga xam ne ñoo jàpp ci combat bi. Mais gars yi pare wuñ de, dañuy doxaat talal ba ci ak Njaay dem ca beneen plateau ba. Tey rek ngeen dee, di ngeen xam ne Dakar Live TV, gars yi ñu dem. Gars yi gis ngeen, ah, affaire yi jeexagul de, ku yaakaar na jeex na yaa ngi nax sa bopp. Jóge nañ ci deuxième plateau bi ma tuddee Ousmane Sonko, troisième plateau baa ngi nii, gis ngeen nu mu yàññee. Bi kan laa ko war a tuddee sax? Comme Ablaye Wade suñu maam la, bàyyi ma tuddee ko doom ji Karim Wade, parce que sénégalais yi ñu bëri ñu naan mu ngi ñëw. Gars yi nag gis ngeen Dakar Live TV pare na, waaj na woon, def na lépp, teg na ko, ndax ñun du ñu diggee, dañuy def ñëpp gis preuve. Waaye tamit yéen fidèle ami internet Dakar Live TV, man wax ji yëpp yéen laa ciy wax, parce que yéen a waral li yëpp. Waaj leen ne am na ay plateau spécial yi fi am face à Paco, fii lañ koy defee, waxtaanee ko Star Week gis-gis, waaye tamit ak yu bëri seen kàddu, ku lim da ngay juum. Waaye tamit yéen ñi nga xam ne ay partenaire ngeen, ngeen bëgg a bokk ci mbir mi, numéro service commercial baa ngi noonu, déglu ma bu baax, 78 la 679 49, 78 679 49. Dakar Live géej la, ku ne xaj nga ci. Ba tax na lii laay tëjee: bajo bajo yee, seen baay ñëw na, waaw waaw,